Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Gars yi, jaa ngeen jëf. Booy, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci tali bi, jël seen bakkan tay la ko ngir defar Sénégal, maa ngi leen di ñaanal Yàlla mi nga xam ne mooy sàmm bu mag bi, Yàlla na leen Yàlla sàmm, Yàlla na leen Yàlla aar ba képp koo xam ne daf leen bëggal safaan bi, li mu leen bëggal dal ci moom ci barke Sëriñ Tuubaa. Amiin yaa rabbal aalamiin. Yéen ñi nga xam ne nag, xam nga, da ngeen bëgg ne da ngeen di toog muy dox, affaire bi dootul Seydina Ousmane, dootul Bassirou Diomaye. Ñetti nit ñoo leen bëgg a téye, bëgg leen def ay mbaam, bëgg leen def ay jaam, parce que li xew Sénégal amul fenn fu mu xew ci àdduna. Li am Sénégal amul fenn fu mu am ci àdduna. Dinaa leen xamal ay affaire yoo xam ni xëy na ñu ci bëree bëri ci yéen génn moo tax mun leen comprendre. Dëkk yi am guerre rek nga gis seeni doomi réew di génn comme ñun ni ñuy génnee, te ñun amuñu guerre. Ñan la seeni doom di dee ci biir désert bi? Yéen baadoolo yi. Ñan la seeni doom di dee ci ndox bi? Yéen baadoolo yi. Ñan la seeni doom fees ci biir kaso bi? Yéen baadoolo yi. Ñan la ñuy rey seeni doom ci biir kaso bi comme ay xar? Yéen baadoolo yi. Ñan la ñuy jël seen doom di leen def ay barrière? Yéen baadoolo yi. Yéen baadoolo yi, yéenay fees dell ci hôpital yi te doo leen faju. Yéen baadoolo yi, yéenay fees dell ci buntu pharmacie yi, jël seen ordonnance di ko tàllal di xaar ku leen ko jëndal. Yéen baadoolo yi. Yéen, bu élection jubee, yéen la ñuy jël seeni doom di leen def ay sacrifice, di leen sàcc, di leen def ay sacrifice comme ay xar, ngeen ci teg seen bët te doo leen am fenn foo leen ko kaase. Yéen baadoolo yi. Loolu amatul fu mu am ci àdduna bi fi mu ne nii. Bu élection jubee, ñu naan da ngeen di téye seen doom parce que ñi fay sàcc, sàcckat yu xale yi ñu ngi dox ci réew mi. Loolu fu mu amati ci àdduna? Loolu yépp ñi ko waral mooy lan? Ñett. Te yow sénégalais bi sa bopp da ngay jàng ba xamoo fooy taxaw, nga wut benn affaire, benn étranger ñëw, ngeen koy wutandoo yéen ñaar, yéen ñaar, yéen ñaar, yéen ñaar, ñu jox ko étranger bi bàyyi la. Pour lan? Jàng bi ngeen jàng yépp, lan la leen jëriñ? Kenn amul kenn ci yéen koo xam ne mën na defar puso, à part langue bi nga xam ne moom xam nga làkk français wala ngeen làkk anglais, leneen mënu leen ko, parce que li ngeen war a defar yépp jël nañ ko jox ko doomu étranger bi. Léegi ngeen war a toog, xam nga ne instant yi li ngeen doon wax ne moom da ngeen bëgg loo leen terale seen waajur, terale seen bopp, defar ci seen aduna, defar seen avenir doom, jot na ngeen ne toog ne non, doo leen génn seen kër yi. Yéen lan ngeen bëgg? Poser leen question seen bopp. Toog, boo leen toogee ngeen poser question yi ma leen wax nii seen bopp: yéen lan ngeen bëgg seen àdduna? Parce que nit bu bëggee dara day tay la bakkanam pour am ko. Nit bu bëggee dara da koy jaral. Nit bu amee lu muy bañ, bu gisee ku ko bëgg a not, ku nekk dina am luy yëngu fii loo xam ne dina ko ne déedéet. Mais loo leen bëgg ñu toog, xam nga, ñi nga xam ne ñooy am, ñooy am, yéen ngeen nekk ay dunguru yoo xam ne des fois da ngeen di ñëw, xam nga, ñu yëkkati ay 500, ay nuñ koy waxee 50 000, di leen ko may, di leen def loolu loo leen bëgg comme ay xar. Affaire bi dootul Seydina Ousmane, affaire bi dootul Bassirou Diomaye. Du ñu toog ay Karim Wade yu toog di bëgg ñu jiite, ay Karim Wade, ay xawma xawma lan. Yéen fan ngeen nekk instant yi? Yii ma leen wax nii, fan la am, fan la amati ci àdduna? Wax leen ma fan la amati ci àdduna. Fan la ñuy toogee ay élection ñëw, ñu naan téye leen seen doom yi parce que sàcckatu doom yaa ngi ñu ngi dox ci réew mi, di jël seen doom yi di leen def ay sacrifice. Yéen ñu war a taxaw loolu, ñu war ko dindi, ngeen toog ne non, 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 da ngeen di toog seen kër yi, doo leen génn, doo leen def dara. Muy mère, muy pa, muy xam nga jeune, ku mu mën di doon, yow ngay toog ni booy toog seen kii di tayle seen bakkan. Billaahi, bu lii sottee, Yàlla boo ko fekkee ci barke Sëriñ Tuubaa. Ngi nekk terrain bi, yéen ñi nga xam ne da ngeen tayle seen life, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Seydina Ousmane, Yàlla na Yàlla defal tawféex, Yàlla na Yàlla defal sanre daare ni continue la sàmm comme nii mu koy defee nii ba pare. Booy, dinaa la xamal benn affaire de coono yii ñu nekk ñëpp, yi ñu ko teg ñenn rek la, muy paa yi nga xam ne tekkuñ sara. Yéen ñëpp xaalis a tax ngeen jaay seen ngor. Moo tax boo leen taxawoon fi la ngeen war a taxaw, ñun duñ taxaw di leen saaga. Boo leen wane woon li nga xam ne moo tax ngeen jàng, li nga tax moo xam ngeen sol loolu ngeen sol, ñun duñ taxaw di leen saaga, dañuy taxaw di leen tàccu.
Parce que fi ngeen war a jaar, jaar ngeen ko. Mais comme que xaalis moo leen gënal suñu avenir, xaalis moo leen gënal Sénégal, ñun fu ñu jaar dañuy instant yi dafa waroon a fekk ngeen yor kurus, toog di jaamu Yàlla, parce que yéen ñooñu ñëpp, boo leen xoolee, amul kenn koo xam ne dina dundaat 5 ans. Te boo leen deewee ngeen ne door a xam ne billaahi perte ngeen. Mandikat booy, muy homme de tenue, xam nga, muy député, muy ministre, muy ku mu mën di doon, xam nga, yéen homme de tenue yi laay wax. Comme que da ngeen léegi wane ngeen fi ngeen far, xam nga, instant yi ngeen waroon a xamal Macky ni carrément lii mu nekkee nii du yoon. Ngeen jël wane ni carrément yéen li taxoon ngeen di sol tenue bi lii na, comme que defu leen ko. Léegi da ngeen di jàkkaarloo peuple bi di wane ni gain instant yi Macky ngeen faral. Te yéen boo leen xoolee, yéen kan moo ci am kër? Kan? Yéen ñëpp da ngeen di luyee, tekki wu leen Sénégal, da ngeen di luyee ba tey. Amul benn homme de tenue boo xam ne li ngay xam nga li ngay liggéey yaa ngi ciy gis sa bopp. Ñu toog nañ leen defar Sénégal. Ñi nga xam ni moom, xam nga, ñetti nit bëgg a yilif Sénégal, bëgg a toog ne xam nga lii ñu nekkee nii, ñoom dañ koy continuer, di continuer dañu yilif, di continuer dañu def jaam, di continuer dañu gololoo. Yéen ngeen toog ne da ngeen leen di jàppale. Te yéen xam nga ku ci dellu sa ku ci dellu amu leen sax kër, ku ci dellu fa nga dëkk noonu, boo xoolee xam nga boo toogee da nga war a toog jël pital sax ray sa bopp, parce que lan ngeen am? Lan seen salaire? Lan leen fay loo xam ne dina leen jaral ngeen jàkkaarloog ñi nga xam ni seen i dëkkandoo lañ, ñii seen i doom lañ, ñii seen i rakk lañ, di leen fetal? Ana policier di sànni xeer? Policier yow koo xam ne homme de tenue da nga war a taxaw yor kii, ñëpp respecté la, nga taxaw di sànnanteeg ay boy ay xeer. Yéen seen digg yéen amu leen sax loo leen di rus. Barke Serigne Touba, amu leen loo leen di rus. Doo leen yéen seen àdduna jarul dara. Képp ku ci summi tenue bi toog jàkkaarloog seetu, da nga war a xam ni yow du man xaw ma sax lu may wax. Gars yi, waaleykum salaam wa rahmatullah.